حمدا لمنزل الدنا والداء
ومنزل الشفاء والدواء.
Mi ngoog ak Serigne Abdou Salam Mbacke, sa xel war nay dal gannaaw boo jëflanteeg moom ba pare. Waaw, ci alxuraan rek lay dox. Déggoo ma de, ñaanam xaas la, muslaay gaa ko raw. Yow mi say mbir dëgër, maanaam nga umu bëgg a ubbeeku nag, ba loo yootu jot ci, Serigne Abdou Salam Mbacke moo ma ci doy. Balak maaram ay saak Sadio waajaa ngi. Nga bëgg a liggéey, bëgg itam tukki mu tëla, ngay lijjanti ay kayit mu dëgër, nga jortu ni dañu la liggéey mbaa xewoo. Déggoo ma de, mooy safoo kenn. Nga bëgg bayre, moo ma ca doy. Yaay raw bukki bu jox ci ngéntel pël bu ngeen jëflante. Nga nekk itam bitim réew, ay kayit jafe la lool. Waaw, ba ci yow mi bëgg liggéey mu tëla, ana ñi bëgg bayre njaay la mu cay def mucc na ay. Ngay jigéen bëgg bayre pour ñu sopp la, bëgg la, ba ci góor itam nga bëgg bayre, ah, amu ca morom. Waaye kaaraange gaama ca gën a neex, aar la doog la koy jox. Nga nekk ci entreprise bëgg a yëkkatiku, yow mi yor sa entreprise itam bëgg ay muslaay, néegi sa yi bari rëng-rëng day, Sëriñ Abdou Salam Mbàkke moo ma ca doy. Coow la bu ngeen jëflantee, ngay jigéen di sëy ci kër, sa jëkkër dana la gën a nopp, waaye say goro ci say njëkke, say mbokki jëkkër dañu lay adooré fu ñu mën di toll. Waa koñ bi nag ñépp lay sopp. Ngay sëy ci kër am jafe-jafe ak sa borom kër, ba ci yow mi jigéen bëgg jëkkër mu tëla, ngay góor itam bëgg soxna mu tëla, ah, mbir a ngi waay. Ba ci yow mi faru rab sonal, muy ko góor ki mbaa ko jigéen ki, ci ñaari wàll yépp nag, boo bëggee dégg-dëgg, ba ci ñaan listixaar, ba tey ak seet, woo ko ci 78 433 78 78. Wàllu traditionnel, maanaam fajum cosaan ak aada, nga néew kartan ci néegu sëy, ba tey nga amee ndoxum siti, hémorroïde, ba ci ballonnement. Ñu baamtuwaat ko: 78 433 78 78. Moo ngi nekkee Géejawaay, marché Sam, en face centre commercial bi. Ba tey yéen ñi bëgg ay muslaay ba ci ndomba kaaraange yi, fii rekk la. Man di jëmboy normal de, yàgg naa di leen wax, ki ko mën a ki koy jéem du benn. Ak Sëriñ Abdou Salam Mbàkke rek, njàqare day daal di deñ ba jeex tàkk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, aajo yépp faju.
صلى عليه ربنا كما اصطفى.